Ñu dellusiwaat kon Fatou Kiné ci li nga xamante ni moom moo di gaynde yi ak kan bi nañu ci taxawee. Askan wi moom, gannaaw dàquk Giresse, gis nañu ni daal mel nañ ni doyaluñu ci dogal yu ñu bëgg ngir suqaliwaat yëf yi.
La ñu wax nag mooy yorin bi moo baaxul ci wàllu football, te dàquñu nag ñoom askan wi wàcc ci mbedd mi ñi ngir ñi ngànk football ci Sénégal able ba faaw. Papa Ndéri Fall.
Depuis 2009 ba léegi mu ngi fi te defuñ benn résultat boo xamante ne war nañ Sénégalais mën nañ dem. Kon je pense que ne ñoom war nañoo mën a démissionner. Mënul nekk ak ay joueurs yi nga xamante ne ñoom ak coach bi mënuñ juboo. Fédération bi tamit aussi xam loolu dëgg ci tànkam te war a régler problème boobu.
Si ça aurait été moi, ñoom dañoo doon démissionner rek, jox ñeneen ñu dem.
Depuis 2009, tu pas fait le résultat. Moi, je vois que ne il est temps à ce que vraiment ñu dem, mais ñoom nag malheureusement amuñu culture dem. Mais ñun Sénégalais, si cela dépendait que de nous, ñu dem. Mais malheureusement dañoo am fédération boo xam ne nii ay promoteur mbër ci nekk ak ay waa nawetaan yeeg ay anciens politiciens, genre yoo xam ne mosuñu xam football. Sonn nañ de. Suñu dof dof loolu va descendre ci àll bi dox, dootu ñaxtu pour l'état, day ñaxtu contre ñoom.
Fédération, waxuma la démissionné, dañu leen war a dàq. Man nañu ko dàq. On n'a qu'à virer la fédération. La fédération ak ñoo am na supporters yoo xam ne bu ñu la fal, bu ñu ànd ak yow, sa affaire yëpp yàqu na.
Nañ dellusiwaat ci ñoo seen xam-xam màcc ci wàllu woowu, Fatou Kiné, ci kanam tuuti maître El Hadj Diouf ak Bakar Dieng ñoom joxe ci seen xalaat. Fii ak boobu nag, nañ leen ko waxee, njiital FMI yegg si na kon ci Ndakaaru. Ñu profité ci xool askan wi lu ñu xam kon ci institution bi ci boppam. Ñu bari ca ñoom nag am na kon loo xamante ni jot nañ ko ca am ci xibaar, waaye am na leen ca leer mu di micro trottoir. Aminata Mbare Sow ci caméra, Thierno Laurent Mendy.
FMI, waaw, dinaa koy faral dégg nag. Bëggoon naa daal nga leeral ma ci wàllu FMI moom lan la quoi, ndax dama koy faral dégg waaye jotuma xam lan la moom.
FMI, nu ma ko xalaatee mooy benn banque internationale la boo xamee ne day jàppale ay nga xamante ne dañoo soxla financement pour seen projet de développement.
FMI maanaam mooy kuréel la ci monde bi bu ñu teg, boo xamante ne ni luy ay koom-koom la seq di dimbale réew yi nga xamante ne ñoo ngi ci en situation de difficulté, maanaam ci Afrique waaye aussi ci monde bi.
Fonds monétaire international, bon, xam naa ne dañuy dimbali pays sous-développé, pays du tiers monde. Waaw, yooyu daal la ñuy gën a dimbali daal. Da koy dégg à travers kii média français yeeg européens yi, mais du ma gis lu concret li nga xamante ne mën naa ne lii FMI la, wala au moins que ma bañ ko xam mu ñëw ma bañ ko xam.
FMI day jàppale koom-koomu Sénégal parce que képp koo xamante ne da nga am ay projet, da nga soxla financement. Bu fekkente ne moom mi ngi jàppale état yi ñu am ay financement pour mën a financer seen projet, mi ngi leen di jàppale. C'est vrai que des fois critères yi dafay xaw a diis et tout, et il pose des conditions quand même assez sévères.
Googee nag Christine Lagarde jiite kuréel googee di FMI, am na kon luñ ci jot a laaj ko xam-xamam màcc ci wàllu koom. Babacar Diouf lay wuyoo.
Moom nag wax na ci anam yi nga xamante ne noonu la ñuy financer nguur yi, waaye ñoom ci seen jëmmi bopp lan mooy seen taxawaay ci wàllu koom, waaye tamit luy seen taxawaay ci wàllu yorin di yorin bu sell. Aminata Mari Sow, Thierno Laurent Mendy.
Fonds monétaire international di kuréel gu juddu ci atum 1944. Dañ ko tegoon nag ngir mu jàppale dëkk yi nga xam ni guerre mondiale bi da leen sonal ci seen wàllu koom-koom. Sénégal mu ngi dugg ci kuréel googule ci atum 1963. Boobule ak léegi bëri na ay programme yu Fonds monétaire international dugal loxoom.
Bu ñëwee day jooyante, day mel ni docteur boobu nga xam ne day ñëw rek ne lii moo la dal, ne lii moo koy faj, doog laa andi la koy faj.
Li ko jëlee plan d'ajustement structurel ak yeneen i programme, FMI di dugal loxoom ci naka la économie Sénégal di doxee.
Li ñuy wax ISPE, instrument de soutien à la politique économique, moom la FMI sampoon diggante Sénégal ak moom 2007 2010. Dàbbaliwaat ko diggante 2010 ak 2014 mu jeex. Waaye ñoom nag FMI jàpp na ne ci 20 at yi weesu Sénégal def na ay jéego yu baax ci li nga xam ne mooy koom ci moom ni mu ko gisee.
Xaalis bi ñu leen di jox nag di ab lebal, waaye ngir nga jot ci faaw ñu imposer la yenn critères.
FMI loo dégg mu joxe rek da koy leble. Dañ lay lebal ñu ne la waaye da ngay tënku ci lii, waaye boo gisee ñu lay tënk ca loola dañoo bëggul seen xaalis wala xaalisu keneen koo xam ne dugg na ci réew mi naax saay. Ca gannaaw xaalis ba muy andi tamit dafa nekk maanaam kuréel boo xam ne bu ne déet rek déet lay doon, déet ñeneen ñi sax boo demee duñ la mën a tee jox.
Fonds monétaire international, réew yi am koom-koom ñoo ko ŋànk. Ñenn ñi di ñaawlu seen ñàkk taxaw ci wàllu social. Yeneen dëkk yi ci Afrique di ñaawlu bépp décision boo xam ne ñu ngi koy jëlee ci lu jëm ci wàllu FMI. Dëkk yi nga xam ni am nañ koom-koom bu taxaw rek ñoo ci am baat.
Ñu dugg si kon ci wàllu tàggat yaram, tàmbalee ko ak li ñu leen doon wax sànq, fédération bi gannaaw ba mu jëlee dogal kon jëlee fii Alain Giresse. Loolee nag mel na ni ñi yëngu ci seen wàllu tàggat yaram, ñi ci seen xam-xam màcc, mbir mi daal doyagu leen.
Bokk na ci Bakar Dia di jëwriñ jëñ dénkoon wàllu tàggat yaram ak député bi di maître El Hadji Diouf. Ñoom nag dellusiwaat nañu ci 6 atu fédération. Ci noonu nag ñu ngi sàkku kii di maître Augustin Senghor mu tekki ndombal tànkam moom ak ñooñam, ndax loolee sax mooy sagam. Ñu gis tamit ni lu toll ci ñetti kaana ngi nii amul benn buñ ci am ndam, ñetti entraîneur dàkk nañu leen. Papa Ndéri Fall, Thierno Laurent Mendy.
Ci lu amul benn mbetteel, fédération sénégalaise bu football tekki na ndombal tànk ki daan tàggat équipe nationale bu Sénégal di Alain Giresse. Ki fi nekkoon jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Bakar Dia ak député bi di maître El Hadj Diouf ne équipe bi dañoo lajjati, teg ci ñuy wax fédéraux yi ñu tekki seen ndombal tànk.
Waaw, xam nga ñoom dëgg-dëgg waruñu fa war a nekk. Xam ñun fédération ay ñu mel ni suuri ñoo ko doon yor, ay kilifa yoo xam ni joueur dañu leen fonk, du fi nekk dagg santé de xuloog joueur yi fu ñu jëm.
Indi nañu entraîneur bu ñuul, indi nañu entraîneur bu xees, yëpp doxul, mais mënuñ continuer di wax entraîneur bi la ñoom ñu toog.
Avocat bi ne tekkil ndombal tànk Alain Giresse du lenn lu dul nëbbatu goo xam ne fédération ñu ngi koy def ci ginnaaw mbir mi le.
Loolu mooy ay affaire naxee mbaay ak njublang. Xam nga ni Alain Giresse tànnul boppam. Ñoo tànn Giresse bu ñu sonal. Giresse bu demee ñu dem, ndax Giresse tànnul boppam. Bu ñu tànn ñu dof, ñoom cuune la ñu mënuñu tànn ku mënul, ki mënul ba tànn ku mënul, moo ki mënul ñoo war a ànd dem ndax mënuñu.
Ñoom ñuy siwal bilangu fédération bi gannaaw 6 at gu wàllum football fii ci Sénégal.
Ñu dem ñu duma ñu bata, amuñ benn victoire, ñu bàyyi leen fi. Ak ñu topp jàlluñu, Côte d'Ivoire éliminé ñu, ñu demaat encore Côte d'Ivoire éliminé ñu Coupe du monde. Ren ñu dem am équipe bi gën ci Afrique. Ñii sonal nañ ñu, ku wax ñu saaga la, dal sa kaw, xas la, di jaay lam ñu rëy, ñëpp ragal leen. Pour lan? Ministre sax boo waxee ñu saaga ko.
Nañu remercier, féliciter joueurs yi. Gis nga joueurs yu am jom, yu xarañ la ñu am, mais ku dem ba ne entraîneur bi baaxul, yow mi tànn entraîneur yaa deful choix bu baax.
Gannaaw Amara Traoré ak Joseph Koto, bi la yoon Alain Giresse la fédération sénégalaise bu football daal di gërëm, tekki ndombal tànkam. Lajj yu bari yuy am ci réew mi nag, entraîneur yi lañ koy jiiñ. Observateurs yi ñoom ne li ni mel war na dakk, ndax du ñoom rek ñoo waral lajj gi suñu équipe gi di def. Tax ba Bakar Dia ak Maître El Hadji Diouf ñoom ne waa fédération sénégalaise de football ñoo war a tekki seen ndombal tànk.
Lu mu ci mënti doon, fédération bi mi ngi xool kon kan mooy remplacer Alain Giresse. Ba tax nag ñu taxaw ci entraîneur yi, ñu gis ni daal lu ci ëpp tubaab yi kon lay doon, ñu leen di wax sorcier blanc. Waaye li ñu gis moo di ni résultat yi nga xamante ni jot nañ ko fee def, ndax taxul tey ji ñu war a làmbi leneen.
Muy tubaab yooyu lu ci ëpp nag ñooy yor équipe yi fii ci Afrique, waaye ña ñuy toftal ci seen gannaaw ay entraîneur yoo loo xamante ni fii la ñu fekk baax. Li ñuy laaj bi samp nag mooy ndax entraîneur yi fekk baax fii ci diwaanu Afrique dañoo amul mën-mënu téye yooyee équipe. Tontu yi ci ak Dissa Prera.
Ci 16 équipe yu teew ci CAN 2015 bi, 14 ay entraîneur yu bàyyeekoo bitim réew ñoo leen jiite. Sénégal bokk ci réew yooyu. Claude Leroy, Bruno Metsu, Guy Stéphan, Henri Kasperczak jaar équipe nationale bu Sénégal. Yenn sportif yi jàppee ko ñàkk wekk liggéeyu technicien yi fekk baax fii ci réew mi.
Problème mooy que ne pour ñuy wax ne bon lu tax mu nekk ay tubaab wala affaire yi, loolu yëpp lenn la, dañ ñu faay daalul.
Ñàkk gëm seen bopp, ñàkk gëm seen bopp dong moo tax duñu jël entraîneur équipe nationale jox ko nit ku ñuul.
Entraîneur blanc ak entraîneur local, man je pense que y a pas une différence, parce que tubaab bi xamuñu lu ñu xamul ñun.
Donte entraîneur yi bawoo bitim réew indi lu ñu ay résultats yu bari ginnaaw Bruno Metsu ci 2002, Sénégalais yi tamit tenew ñu leen. Sportif yi gis ne ñàkk jox tër statut entraîneur local bi ak solidarité bu néew ci seen biir bokk na ci li tax résultat bu baax dina yéex a am.
Parce que boo xoolee, bu ñu jëlee tubaab, li ñu koy jox yépp si ay moyens, duñ ko jox entraîneur nit ku ñuul. Li ñu koy fay ci salaire, duñ ko fay entraîneur nit ku ñuul. Ni salaire bi di régulier wee, duñ ko defal nit ku ñuul. Donc loolu ñàkk gëm sa bopp la.
Entraîneur yi fi nekk nii kenn fayu leen.
Te su fekkee ne entraîneur tubaab la, dañ lay fay. Man mii wax ak yow nii, nekk naa fi entraîneur équipe nationale bu junior 2001 ba 2005, mais benn dërëm kenn mësuma kaa fay.
Meneen mbir muy gàllankoor liggéeyu entraîneur sénégalais yi aju ci yenn pression yu ñuy am bàyyeekoo ci ñi leen wër ci wàllu liggéey bi.
Jox nañ leen équipe bi, mais xam nga bu ñu la joxee bopp rocc làmmiñ, day nekk loo xam ne li aussi da ngay liggéey, mais doo mën a am say objectif yi nga xam ne yi moom nga bëgg.
Bon, on te met les bâtons sous les roues.
Yenn say mu am ay dirigeants yu lay jëm imposer ay joueurs te du seen wàll, loolu yëpp mu ngi ci mbir mi.
Que ce joueur-là vient au niveau de l'équipe nationale, que l'autre vient, non.
Ñàkk fulaal seen liggéey, ñàkk déggoo seen biir, ànd ak ñàkk wóolu bu fédéré wu, ñàkk wóolu technicien sénégalais yi doon gàllankoor ci footballu réew mi. Mu mel ni faw mu am lu soppeeku ngir football bi mën a doxaat.
Ñi ñuy tàggat nag ci wàllu woowu nekk ci école de football yi joxe nañ seen xalaat ci gaynde yi nañu doxale ci CAN bi.
Bokk na ci centre olympique sport étude bu Ndakaaru, foofee ña fa nekk di jàng football, ñoom nag rëcc nañu ni Sénégal taxawee ci CAN bi, waaye nag tamit ña nga cee joxoñ baaraamu tuuma kii di Alain Giresse. Ña ngay nag daal di dig Sénégalais yi ne heure boo xamante ne nii kon dugal nañ leen ci tanière bi, ñoom Coupe d'Afrique dinañu ko indil fii ci Sénégal. Ibrahima Kane.
Plage bu Corniche Ouest, ci wet gi ay ndaw di jouer football. Ñu ngi bokk ci centre olympique sport étude bu Ndakaaru. Tey jii nag ñuy tàggatu, wante ñoom lajib Sénégal ci Coupe d'Afrique des Nations nekk na loo xam ne lu ñu naqarlu la.
Défaite bi moom jaruma wax, défaite moom boo gisee boo def démb sa reer ma sa problème la si man.
Métit rek Sénégal foog ñëpp foogoon nañ day qualifié, mais mujjee qualifié.
Ngir expliquer nag lu waral Sénégal lajj, gis-gis yi wute na. Ñenn ñi jàpp ne ñàkk wërsëg la, ñi ci des ne lu njiit njaaga Alain Giresse moom mooy njaag.
Démb kii classement moo baaxul. Alain Giresse 4-4-2 la war a teg.
4-4-2 la waroon teg. Yow ci yow lan moo doxul ci match bi?
Milieu terrain. Milieu terrain ñoo deful seen liggéey.
Dañ deful seen liggéey.
Joué nañu li ñu waroon def, def nañ ko. Coach yi def na choix bu mu waroon def, mais chance bi daal moo desoon rek.
Match bi erreur li ñu doon def loolu moo tax match bi ñu ñàkk ko quoi, parce que match bi premier match gagné nañu presque 2-1. 11 partants yi ñu démarré contre Ghana, bu ñu joué woon match ba que 11 partants bu ñu démarré contre Afrique du Sud, loolu daal moom laa moom mun naa xam naa war nañu gagné quoi.
War ñu woon ñëwee mental nul ak défaite, dañ ñëwoon pour victoire, dañu waroon def 4-5-1.
Ndaw ñi nag nga xam ne amaana dinañu dooni ay professionnel ëllëg, ñoom ñëpp di wéy di naqarlu lajj yu bëri yi nga xam ne Sénégal da koy def ci Coupe d'Afrique des Nations. Seen rêve nag di ëllëg ñu ñëw ci tanière bi ak benn mbébét, mu di jox Sénégal trophée continental bi mu yàggawut te amagu ko.
Ñu ngi koy xalaat te tamit li ñu dem di toog dinañu metti lool, mais muñ rek, mais ñu moom suñu génération demee noonu moom. Waaw, incha Allah day baax de.
Ñoo dinañ montrer que ñun on est des vrais lions.
De futurs vrais lions. Kon Fatou Kiné, gis nga leen la CAN 2 ak jaaykatu orange yi.
Jaaykatu orange yi la ñu jox kàddu yi, ñoom nag ñu ca bari ña ngay seetaan Coupe d'Afrique bi nga ne, waaye nag bari nañu ko réere mbir ndax seetaan ko taxul nga xam ko. Aïssatou Paye Fall lañ ci àndal, demoon na fële ca Wakaam.
Jaaykatu orange yi ñoom tamit di joxe seeni xam-xam ci wàllu Coupe d'Afrique bi, ñu sori loolu li ñu doon xaar ci ñoom.
Algérie Allemagne bi kan nga yaakaar mooy gañ?
Algérie Allemagne. Algérie xam naa ne dina kii de. Yàlla rek moo xam foofu dëgg-dëgg waaw.
Allemagne la war ànd am. Yow est-ce que d'accord nga Algérie Allemagne, xam gëm nga ni Algérie mën na ko gañ?
Algérie Allemagne. Allemagne bokk ci Afrique.
Non, mais dañ ko investi bi comme moo jëloon mondial bi passé moo tax.
Ah.
Waaw.
Ah, mais lépp mun na am. Football football la rek.
Kon gëm nga ni Algérie mën na door Allemagne?
Loolu mun gëm naa ko.
Ci wàllu attaque bi, ku ne di wax li ko mën jëmale kanam.
Est-ce que yaakaar nga ni bii baa war na dugal Demba Ba, surtout moom nga chaque match ak naar yi day dugal?
Non, Demba Ba xam nga wooñu ko moo tax. Bu ñu ko woon, man gëm naa ne Demba Ba bu ñëwoon Sénégal du toll fu mu toll nii, qualifié na yàgg na.
Match Algérie Sénégal bi di ñëw, dañ ne Modou Diagne Fada moo koy arbitré, d'accord nga ci?
Ah non, mu mun na arbitré, mais na def lu baax rek, na bañ a sàccal yooyu.
Modou Diagne.
Modou Diagne.
Waaw, Fada.
Kooku fan la dëkk sax?
Mauritanien la.
Mauritanien. Ah, Mauritanien yi suñu dëkkandoo la, mun nañu jàppale ñu qualifié.
Moom mi leen nag egg na xaat demi-finale.
Demi-finale bi seetaan na Gabon Guinée Équatoriale, Ɓeeɗo Congo ɓeeɗo.
D'accord nga mu góol waat, mu arbitré waat tey moom Adia Talla boobu?
Ah non, moom laa bëggoon arbitre.
Moom nga bëgg mu arbitré waat, Adia Talla boobu?
Dañuy suivre Coupe d'Afrique bi bu baax bés bu ne, waaye lu ci ëpp si ñoom laaj yi ñuy laaj dañ si lajj.